Auzu billahi min asseytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin xayru xalqillah, xaatimi nabina wa imaam al mursal sayidina Muhammadin Ibnu Abdillah. Asalaamualeykum yéen bokki jullit yi, asalaamualeykum yéen bokki taalibe yi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ginnaaw bi ñu ziyaaree suñu yaakaar àddina ak alaaxira, Serigne Cheikh Ndigal Sène rijaalullah, di ñaan ci mbaaxu Borom bi tabaraka wa taala mu may ko ba mu yeggale naal wi mu naal ci xeetu séeréer, waaye naal ko ci diini lislaam, naal ko liggéeyal sangam bu tedd ba, Serigne Ismaahila Diouf Nuurullah. Waaye di ko ziyaareel sangam bu tedd ba, Serigne Ismaahila Diouf, ak mbooleem njabootam yépp, bàyyiwuñu kenn. Waaye di ziyaare xalifa kullu murid, Cheikh Mouhamadul Muntaqal Basir, di ñaan ci barke maamam bu tedd ba mu àggale naal wi mu naala liggéeyal maamam bu tedd ba. Gannaaw loolee, ñoo ngi ziyaar mbokki taalibe yépp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi nekk ci biir réew meek ñi nekk biti réew, surtout nag taalibe yi nga xamante ne ñoo aju ci ñun, di nekk ak ñun ci waar wi toujours. Saa yi ñu wootee ñu wuy si ñu, lépp loo xamante ne mébét nañu ko, ñu ànd kook ñun ba ñu am ca ndam. Xëy na nag ku nekk xam na ne màggal gi lañu dëgmal, nga xam ne Serigne Touba lam ca waxoon, defe naa ñëpp dégg nañ ko. La commencé ci ganaar ba ca gëléem, xeebul dara. Lépp lu ci waay man rek na ko ci góorgóorlu màggalalee ko ko bés bi. Ndax man moom damay wax ne Serigne Touba de def na ay karaama, def ay kemtaan yu nekk ñuy yéem nit ñi. Ci mel ni yiñ ci gën a xam bokk na ci julli bim julli woon ci géej gi, nga xamante ne loolee defe naa ci ak dégg-dégg moom rek lañ mas a dégg koo xamante ne lislaam jaral na ko lu toll noonee. Kon loolee kenn ku nekk xam na ne lu yéeme la. Waaye man damay faral di wax ne man moom li ma gën a yéem ci mbiram mooy moom na mu wax ne moom magalul jóge bi muy wuti ndam lay magal, waaye moom bi mu amee ndam ba noppi magalul loolee. Maam ngëm Yàlla gu toll noonee, ak waakirlu gu toll noonee, ak doylu gu toll noonee, ak wetal Yàlla gu toll noonee, defe naa ci jëmm joojee rek lañ ko mës a dégg. Man damay faral di wax ne loolee rek bokk na ci li ma gën a yéem ci moom. Kon Serigne Touba léppam rek loo xamante ne ay karaama la ak i ay kemtaan. Kon war na ñun ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi woote woone ab murit nga, nga waajal ko ci sa jëm, waajal ko ci sa doxal yi nag, sa wax yi nag, sa jëf yi nag, ci côté yépp. Na nga waajal sa bopp ba mu wóor la ne fi ne nii moom dëgg dëgg murit saadix nga. Nga jël jikko yooyee nag yóbbaale ko ca dëkk bu sell ba. Bu ko defee lépp loo fay sàkku rek dinga ko am. Yéen yu bëree bari nag ñu moytu ko, yu bëree bëree bari yu ci mel ni gis naa sax ñu koy tere ci kii bi, maanaam góor ñi, jigéen ñi daan sol solinu ji góor. Yooyee yëpp dafay bokk ci li nga xamante ne nit ki ak xër sax moo ko koy yóbbee, waaye dafay mujjee yàq jëfam. Waaw, nga xamante ne boo ca delloo dañuy wax la mu waxoon rek ne balaa ngay jëf fexeel ba xam la ngay jëf lan la. Ñu bari nag loolee moo leen di réeral. Nga xam ne dañuy ñu bëree bari dañoo jël mbaay faal gi bëgg kaa def aar. Te Cheikh Ibra nag mbaay faalam gi ba mu koy def di daan liggéeyal sangam ba, waaye defu ko woon pour ay caaxaan wala leneen, def caa liggéey ba am lim ci am. Kon yooyee nañ ko moytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ko defee jigéen yi nañ sol yu yiw te jigéene, góor ñi tamit sol yu yiw te góore. Bu ko defee buñ demee tamit ñu nekkee fa na ko borom dëkk bi bëggee, muy jàng alquran, jàng xasiida ak berndeel gan yi. Boo doonee ab gan tamit, boo fa demee nga yem ca na gan war a yem ci ni gan war a mel, nga mel noonu ca dëkk ba, bañ a mel neneen noo xamante ne danga cay mujjee am yeddaange borom bi, waaye doo ca mujjee am yool ba nga wuti woon. Ndaxte defe naa moom pertement dëgg mënta weesu nga wut sa paas dem ba Tuuba jële fa ay bakaar. Waaw, jële fa ay bakaar te nga waroon faa sete wicc ci ay bakaar. Loolee nañ ko moytu bu baax a baax. Lépp lu fa borom dëkk ba bëggul buñ ko fa yóbbu. Waaw, loolee daal.
Ñoo ngi ciy gën a ñaax taalibe yi yëpp yëpp. Suñu taalibe yi bopp tamit ñu leen di woo comme ni ko ku tedd ki Serigne Cheikh Ndigal Sène di defe fale ca Kergol. Kergol nag defe naa boo ñëwee boo fi ñuy wax marché Ndigal, boo laajtee rek danañ la fa mën a tegtal, ndax ku tedd ki tabax na fa jumaa ju mag moom sëñ Cheikh Ndigal. Defe naa jumaa jooje sax foofee lañ koy dàkkantalee léegi. Def na fa jumaa ju mag bu am ñaari sooroor. Kon nag defe naa du doon jafe-jafe ci taalibe bi pour mu mën faa ñëw. Képp ku fa ñëw tamit nga mel fa ni sang bi bëggee ñu mel fa noonee sëñ Cheikh Ndigal. Ñu bañ a dugg ci dëkk ba di taxawaalu, di wër di wax ci lu suñu yoon nekkul, ndax am na ñoo xam ne fi ne nii dañuy màggali, duñ fa nekkee lu dul wër naan réew mi Bàmbaa ko moom, Sëriñ Touba amul morom. Comme que sëñ Touba amul morom, xam fi ne nii sa sëriñ wax nga sa sëriñ ne la jërëjëf moo gën nga topp sëñ bi naan ko jërëjëf. Boo fexee ba mu ne la jërëjëf moom sa lépp defaru, waaye topp sëñ bi naan ko jërëjëf te jëfaloo ko dara, loolee moom defe naa mënta yokku taalibe kenn. Kon bu ko defee nañ bàyyi xel ci loolee, buñ fa ñëwee ñu nekkee fa comme ni fa sang bi di nekkee. Bu ziyaar yi jotee ñu dajale la ñu am dem ziyaare ji. Bu eeru jàng alquran ca jumaa ja jotee ñu dem jàngi alquran comme niñ ko fay defee. Bu eeru jàng xasida jotee ñu dem jàng. Sikar yi nag ci fajar gi lay doon. Man mii la fa sëñ bi di teg ma taxawu ko ba bët set wécc. Loolee tamit ñëpp ci teew ca ñu sikar sikar yu sell yoo xamante ne du ànd ak lenn lenn ci côté puukare. Sëñ bi moom bañ na ko benn at maa ngi fàttaliku ñu fay sikar, am ñoo xamante ni dañoo yoroon ay ndënd jaar fa di ca barkeelu. Keroog de kaa jaral mu jóge ci keesam doxal boppam, te daa fekk mu fatu de ci fajar gi ba agsi ci sikar ya tere loolee yépp. Waaw, dinañ sikar sikar yoo xamante ne du ànd ak lenn ci bur wi. Kon xam nga ku tedd ki moom sëñ Cheikh Ndigal doxul ci lenn loo xamante ne dafay nuru ay caaxaan. Kon képp ku fay ñëw na nga sooraale yu mel noonee yépp nag. Waaw, na nga sooraale yu mel noonee yépp. Bu ko defee ngeen bàyyi xel ci loolee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Loolee daal ñoo ngi koy fàttaliwaat bokki taalibe yi yépp yépp yépp. La sëñ Tuubaa waxoon ci jas bu ne taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, nañ ko magalee bésub sëriñ Tuubaa bi, nañ ko magal tënku ko ci sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee danañu womat ba dugal ñu ci aljanna. Waaw, loolee daal ñoo ngi ciy bàyyiloo xel ñëpp. Waaw, loolu daal ñoo ngi ciy bàyyiloo xel ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, kon xëy na dañuy yemale foofee kii bi, di sant waa Bambey TV bu baax a baax a baax ci njiital sëñ Modou Ndiaye mi nga xamante ne moom télé bi sama télé la. Waaw, moom télé bi sama télé bopp la. Sëñ Modou, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ci teewaay bi. Wax dëgg gis nañ liggéey yu am solo yi ngay def ci yoon wi. Man moom damay faral di wax ne yoon wi day xëy na sëñ bi nag mooy toog di gërëm sëñ Modou Ndiaye, waaye yoon wi nag taalibe bu nekk waroon naa xoolub addiya sax yot ko sëñ Modou Ndiaye. Fii ba bitim réew nga xamante ne taalibe yi fa nekk yëpp, ñi nga xamante ne lu bari daan na leen ëmp ci yoon wi, fi ne nii ëmpatu leen ndax sëñ Modou, ndax fu waay mën a nekk ci biir réew mi lépp lu xew ci kër gi def koy def direct nga mën kaa xool te duñ ko jox dara, def koy def noonu rek. Loolee it baax na ñu leeral ko. Waaw, ndax nit mën naa gis nii rek defee ne dañ koy fay wala leneen, déedéet, moom duñ ko jox dara. Dafa amoon yéeneem bu rafet ñëw ba ci man mii, man de dama bëgg a liggéeyal sëñ bi ci domaine bi may liggéey muy ci côté bii nii. Waaw, ba ma ko yóbboo ci sëñ ba ba léegi tamit wax dëgg sëñ bi sax def kaa mujjee féete woo ndaxte loolee nag ak njubam la, ndax sëñ bi moom mën naa supporter ku ne ba mu des ko jubadi, kooke moom xam naa ko ci moom. Waaye léegi daa mujj fu mu toog wax dëgg fa yàlla di tagg sëñ Modou di wax ci moom, ma ne alhamdulilah, ndax bu ma ko andi woon kat mu mel ne neen sama gàcce lay doon, waaye alhamdulilah ba mu melee ni nga bëgg. Kon nag sëñ Modou ñoo ngi lay sant di la ñaanal daal, yéene bi nga am daal yaa ko xam, yal na la ko borom bi defal, yal na télé bi dem ba sut Faras 24, yal na dem ba sut ko. Waaw, ndaxte inamal ahmaalu biniyaati wa inama li kulli imrin ma nawa, sa yéene daal kawe na lool, waaye yal na ko mën-mën bi sut. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.